Buqiyatu taalibi fi qawaidi tajwidi, gulleet lu mel nii di am ci réew mi, muy téere buy jàngale tajwid ci làkk wolof bu leer. Téere tajwid bu ñu def ci làkk wolof, muy njàngin wu yomb te leer, gaaw lool, di yombal képp ko bëgg a jàng tajwid ak ahkaamu tajwid ak ya ci aju yépp. Téere bi nag, lu ëpp 20 ci ay kàngam di ay borom xam-xam yu ñu ràññee lool ci réew mi, saytu nañu ko ba approuvé lépp lu nekk ci téere bi, maanaam nangu téere bi à 100%. Ginnaaw bi mu ci amee ndigalu sëriñam, Sëriñ Cheikh moom Sëriñ Saalihu Mbàkke, mbokkum jullit bi ñuy wax Sëriñ Cheikh Gueye Farata moo bind téere bi, nekk ca Xelkom Daaru Shakoor. Muy xéewal gu mag di yombal xale yi ak mag ñi di jàng alxuraan ngir ñu mën tajwid ak ya ci aju yépp ci anam bu gaaw te wóor. Kon mbokku jullit, yow mi alxuraan ñor, yow mi lu baax ñor, nañu ànd jàppale sunu mbokku daara bi ci njàmbaar gi mu feeñal ci téere bi. Ñu jënd ci téere yi, jox sunu njaboot yi jàng alxuraan, wala sax ñu yóbbu ko ci daara yi ngir yombalal xale yi seenum njàng ci wàllu tajwid ak ya ci aju yépp. Ndax ni ñu ko moolee ci wolof, noonu itam lañu koy moolee ci nasaraan, maanaam français, ngir mu yaatu lool ba ñépp mën cee jariñu. Ngir jokkoo ak ñoom, wooteel ci numéro téléphone yi: 77 615 39 63 wala 76 337 68 02. Am nañu itam groupe WhatsApp bu mag ngir ñoŋal liggéey bi ak yaatal ko. Soo jokkoo ak ñoom, danañ la ci jox ay leeral. Buxyatu taalibi fi xawaayidi tajwid yi mooy ndimbalal doomu jullit yépp yi nekk ci réew mi ak bitim réew. Kii moo ngi tudd Nabu. Moom xale bu jigéen bi di Nabu, nekk na xale bu jigéen bu fës lool ci koñ bi mu dëkk, ràññeeku fa lool. Waajuram bu góor dafa teel a génn àdduna bi muy am 4 at, waaye moom rek la amoon ci doom nag, ndeysaan. Mu bàyyi ko ak waajuram bu jigéen. Jamono yi nga xamee ne waajuram bu góor génn àdduna, mbokk yi ñëw te waajuram bu jigéen, waajuram bu góor, maanaam baayam, dafay bàyyi woon benn kër. Kër gi mu fi bàyyi woon ak lenn ci alalam taxoon mbokk yépp ñëwoon nañ ci sarax si. Ñi ko gënoon a jege doon xaar li nga xam ne moom mooy miraas bi, ngir ku nekk xam loo ci war a am. Waaye liñ jàpp mooy ni ñu ko séddalee, ki nga xam ne moom mooy soxna si moo doonu kër gi, moom ak doomam. Jamono yooyu nag, ki nga xam ne mooy bàjjanu xale bu jigéen bii di Nabu, fekk Nabu moo ngi am 4 at jàpp 5 at. Moom bàjjan jooju moo daal di jël xale bi, yóbbu ko këram ngir yor ko. La mu ci jublu mooy noppal yaay ji, ngir yaay ji bañ a sonn ak stress ak problème yi. Yaay ji bañ na ba sonn, waaye bàjjan ji ci biir mbokk yi mu def li nga xam ne moom la ñuy wax ngistal, maanaam wane ne rek kii fi jógee sama frère la, kon damaa war a yor ak njabootam, uuf leen. Daal di jël Nabu yóbbu ko këram. Nabu nekk fa ba am li nga xam ne mooy 7 ans, 7 at, waaye yar bi ñaaw lool, dara ci yaru amu ko. Foo caaxaan cakkaay, nangut a jàng, di taxawaalu fu ne mu dugg fa, ba yaay ji daal di ko yëg. Bi ko yaayam yëgee nag, la ko daal di jël si, andi ko, teg ko ci wetam, di ci góorgóorlu nag. Waaye nag loolu teewul moom mi nga xam ne mooy yaayu Nabu moo ngi doon liggéey, maanaam nekkoon ci benn service di liggéey. Su xëyee, lu mu am andi ci kër gi, moom ak doomam bu jigéen boobu di Nabu ñu bokk. Yaay ji nangul sax wut boroom kër, donte ne ñu bari ñëw na ñaan si ko ci ay mbokki jëkkër ji ak ñi nga xam ne sax ay mag lañu ne ci koñ bi, waaye nangu la dem sëy ji. Juste dafa bëgg a toog uuf doomam, nekk ci liggéeyam, di jaamu Yàlla ngir gën a stable, ndax dafa bëggoon ki nga xam ne mooy bàyyi Nabu lool. Ba sax na bi mu fi jógee sax xemmeemul dem sëy keneen, ndax ngor gi nga xam ne am na ko. Amoon nag respect lool, kenn yebu ko moom soxna soosu, li muy ñàkk boroom këram. Mu yar doomam ci loolu, waaye doom ji li ñuy wax rek, nit sa wajur mën naa baax, nga ñëw yor sa jikkoy bopp. Yar bi njëkk ci moom te bàjjan ji def ko ci moom, def na jeexit ci dundam, ba tax na ku dëgëroon bopp la moom Nabu. Yaayam mënu ko wax lu mu dégg, day dóor, day xas, lu ne da koy def, waaye Nabu ne kekk rek, dëgër bopp. Te yaay ji ndeysaan yërëm ko lool, am ci moom ñeewanta, bëggul di ko teg yenn métit yi ak yenn coono yi, ndax dafa niroog baayam lool, te mu bëggoon baay ji lool ndeysaan. Moom mii nag amoon na ñetti xarit yoo xam ne ñoom la daan àndal. Ñaar ñi ñoo niroo jikko ak moom, mais kenn ki moom niroowul ak jikko ak ñoom, mooy ki nga xam ne mooy Majigéen ak Xadija ak Aysata. Majigéen ak Xadija ñoom dañoo nekk ñoo xam ne dañoo bëgg àdduna, bëgg li nga xam ne mooy cakkaay, mbumbaay, Milieu taxawaalu kaa dugg ci réseau yi, lu nañu def. Waaye ki nga xam ne mooy Aysata moom dafa nekkoon xale bu yar woon lool, tey dal maandu, ba ki nga xam ne sax moom mooy Aysata dafa daan faral di conseiller ki nga xam ne moom mooy Nabu lu bari, naan ko: "Nabu, xoolal sa yaay ni mu baaxee ak ni mu jullitee ak ni mu jubee. Koñ bi ñëpp dañ ko respecté, jox ko cër. Des fois nit day am problème ci néegu sëyam sax, day ñëw ci sa yaay di ko laaj conseil. Maanaam daanaka bàjjanu gox la boo xam ne waa koñ bi ñoo ko def ndax doxinam ak taxawaayam bu rafet. Mais yow nuru woo daara sa yaay." Noonu nag Nabu danaan ko: "Yow moom, li Khadija di wax ak Aysata, li Khadija di wax ak ma jigéen dëgg la. Yow Aysata dangaa xaw a soxor. Loo ma tegee bët nii, foo toll di ma jéem a yedd. Yow yaa ngi bàyyi sa kilo di lijjanti sama liibar. Yow, est-ce que jikko yi ngay seere sama yaay, est-ce que nekk na ci yow? Lijjanti sa bopp ba noppi door maa lijjanti." Nga xam ne lépp lu ko Aysata wax daf ciy xëpp suuf, nangu la dégg conseil benn yoon, ndax jàpp na ne lim nekk moo gën. Ndax nit ki dafa war a libre ci boppam, war a dund dundam, kenn du ko déranger, kenn du ko yàqal. Képp koo xam ne yaa ngi jéem a nekk ci wetam di ko wax dëgg wala ku koy jéem a conseiller, mu jàpp ne yow ku soxor nga, yow daal ab noon nga. Li gën mooy nañ la woon ginnaaw, bàyyi la. Ba tax na sax ñoom ñetti xarit yooyu daan ànd, ñoom ñeent ñooñu, Khadija ak ma jigéen ak Nabou, dañoo mujj ànd daal di won ginnaaw ki nga xam ne mooy Aysata, nangootuñoo ànd ak moom. Ki nga xam ne mooy Nabou, chaque jour bu ñëw këram, Khadija lay àndal ak ma jigéen. Yaay ji nag un jour mu ne ko: "Waa yow, ana Aysata?" Bàyyi ba xaritam yi dem, mu laaj ko: "Ana Aysata?" Noonu Nabou daal di tontu yaay ji ne ko: "Aysata moo ngi fi." Yaay ji ne ko: "Waaw, Aysata moo ngi fi, mais lu tax ma gëj koo gis, mu gëj a ñëw ci kër gi?" Noonu Nabou ne ko: "Ah, loolu de xaw ma ci dara, peut-être xëy na dafa bëggul ànd ak ñun rek." Yaay ji ne ko: "Dégloolu bu baax li ma la wax. Man ci koñ bii yàgg naa fi trop, ndax bi ma fiy sëy si nangam ci at laa amoon. Gis nga jéggi koñ bi ñëpp xam naa leen, du ma tudd tur nag, waaye ka nga xam ne moom mooy Aysata mii, juddu bu rafet la am, maanaam yaayam dafay nit ku baax, nit ku gore, sëykat, muñkat, yar doomam yarin wu rafet. Aysata nii mu mel, bu doon sama sago noonu ngay mel. Moo tax nag man maa la boole ak Aysata pour ngay ànd ak moom. Ñi ci des nag moom, waxuma la bul ànd ak ñoom de, ndax say morom lañ te yéen a bokk koñ bi. Waaye man bu doon dama lay tànnal koy àndal, Aysata la lay tànnal ngir nga ànd ak moom. Léegi nag su ma gisatul nag ngay ànd, nga bàyyi Aysata nag di ànd ak ñii, loolu daf may naqari." Noonu la ki nga xam ne moom mooy Nabou daal di tontu yaay ji ne ko: "Yaay, bëgg naa lu la neex trop, mais Aysata moom vraiment man mënu maa ànd ak moom, parce que moom dafa jël yoonu boppam. Dañuy wax ak moom mu ñuy tontu ay tontu yu ñàkk kersa, am daal ay jikko yoo xam ne noonu lay doxee ak ñoom, mel ni comme si moom moo ñu gën." Mais bi ne ko: "Ah, Aysata moo def loolu?" Mu ne ko: "Waaw." Mais bi ne: "Kon baax na, su ma gisee Aysata naa waxtaan ak moom." Noonu la ki nga xam ne mooy Nabou laal di wéyal aw nekkinam. Nabou amoon na benn xale bu góor bu tudd Abdou, boo xam ne moom rek la bëggoon. Abdou benn xale bu góor la boo xam ne jàng na ba dem université, nekk étudiant, mais finalement naïf ak ñàkk bopp ak ñàkk responsabilité ak ñàkk ambition tax na njàngam yàqu. Mu topp li nga xam ne mooy grève yi ak manifestation yi, politique bu ñëwee mu dugal ci loxoom, bu événement amee mu saf ci sàpp, lu ñëw rek mu dugal ci loxoom, ne ci réseau yi bëgg a def boppam li nga xam ne moom mooy influenceur, ubbi kontam di def ay vidéo, di wax, di rencontre n'importe qui, lu mu xalaat wax, lu ne ci xolam wax, lépp lu mu dégg nit wax ko mu ñëwaat copier waat waxaat ko. Boole ci nag di dem ci ay yenn restaurant yi nga xam ne bërëb yu taaru la, mu fay def ay vidéo di ko filmer, mel ni foofu la dëkk. Boole ci mu am jot lool ci jëmmi boppam ji, maanaam di sol colin ak di diw yaram bi, di toppatoo jëmm ji en tant que góor ngir mën a attirer xale yu jigéen yi. Loolu tax na nag ki nga xam ne moom mooy xale bu jigéen boobu di Nabou daal di koy topp. Moom daal Abdou moomu la ko ñëpp xamee, mu bëgg Abdou moomu di ànd ak moom. Fu Abdou dem mu ànd ak moom, fu Abdou ñëw itam mu ànd ak moom. Loolu nag dafa doon nëbb yaayam, waaye bi nga xamee ne Aïchata gis na ko une dernière fois, waxtaan ak moom, ne ko: "Man sax dama ne woon dootuma waxate ak yow, ndax man ak yow bokkuñu yoon wu ñu jëm. Wante dafa am lu ma sa yaay wax, daf maa woolu ba mu ñëw mu waxtaan ak man foo xam ne yow nekkoo fa.
Dékk ma ay kàddu yu am solo yoo xam ne dama ko téye, jàppee la comme sœur boo xam ne damaa bokk ak moom ndey ak baay. Moo tax may bëgg a waxtaan ak yow tey nag. Lenn rek laa lay wax: ba ñu ma nga ànd ak Khadija, ba ñu ma nga ànd ak ma jigéen, ndax ñoom ñëpp samay xarit lañu woon. Xëy na ñoom ñoo jël seen yoonu bopp te bokkuma ak ñoom jikko. Bërëb yi ñuy fréquenté bëgg ma faa yóbbu te nangu ma faa ànd ak ñoom, moo tax ñu doxee ak man nii. Te yow gis naa ne yóbbaale nañ la ci. Léegi man Abdou mii nga xam ne moom ngay génnal laa bëgg nga ba ko. Noonu nag la ki nga xam ne mooy Nabou daal di ree, ne ko lu tax moom ma di ko bàyyi? Mu ne ko Abdou, man du ma yàq deru nit, waaye Abdou gëmul dara, bëggu la, bëggul kenn. Fan yi ci ginnaaw maa ngi dégg benn xale bu jigéen boo xam ne ñoo bokk koñ fi ma doon léttoo, ma dégg muy wax benn wax, muy wax ne Abdou mii dey di génne téléphone am di wax naan Abdou mii dey taxawaal rek la nekkee ci dëkk bi. Fan yi am na sama benn copine boo xam ne dafa demoon Saly ànd ak moom, nekk ak moom, xale bu ñàkk kilifa. Yi may dégg ci moom daal neexuma, te vraiment waru ànd ak yow, te ñëpp ñoo ngi la commencé xam ak Abdou, te loolu gënul, ndax yow doomu nit ku baax nga. Daal di wax a wax ba pare. Noonu nag Nabou daal di muuñ, daal di sëgg ba mu yàgg mu siggi ne ko waa baax na, amul problème, dégg naa li nga wax, dinaa ci bàyyi xel. Aïssa ne ko ah alhamdulilah, kon man lii laa bëgg, damaa bëgg su ma lay jox conseil nga koy dégg te itam nga koy jàpp bu baax, ndax sa jëriñ rek laa la bëggal. Noonu la Aïssata daal di tàqalikoo ak ki nga xam ne moom mooy Nabou. Ndeke Nabou moom ay plan la doon lal ki nga xam ne mooy Aïssata pour ndëgg sërëx. Dafa dem ci xaritam yooyu nga xam ne mooy Khadija ak ma jigéen, daal di leen tegal enregistrement bi nga xam ne moom la Aïssata doon wax ak moom. Aïssata di wax di wax. Noonu nag ba nga xamee ne Aïssata wax na ba pare, ma jigéen ak Khadija daal dina Aïssata mii mooy nit ku bon, kii mooy jaam, kii mooy défiant, kii war naa toog di yàq suñu der ak li mu wax ci Abdou nii, ki de ci réseau yi lañ koy jëmee incha allah. Noonu la ñu daal di tegalee audio bi Abdou dégg ko, daal di ci def live wax ci ñu taf photo Khadija yàq deram, ne moom dafa dem di jaxase ki nga xam ne mooy Abdou ak xale bu jigéen boobu. Noonu nag bi nga xamee ne def nañu live boobu daal di yàq deram, Aïssata fi mu toog la ñu ko woo téléphone, mu commencé gis li nga xam ne mooy message yi, mu gis vidéo yi ñu koy dagg di ko capturer di ko envoyé. Aïssata nag affaire bi métti ko, mu am kersa loolu, mëntul génn. Audio yi daal di tas, ay xaritam bàyyi ko, ñenn ci ay projet daal di koy won ginnaaw. Loolu nag bi nga xamee ne mère boobu nga xam ne mooy yaayu Nabou, bi mu ko yëgee dafa dal ci kaw Nabou, coowee ko ne ko Aïssata dégg naa audio bi ngeen dugal ko ci internet bi, mais li mu wax lépp dëgg la. Abdou moomu xale bu ñàkk kilifa la, xaw moo ne da ngay ànd ak moom nangam nangam, dal ci kawam. Lépp nag ki nga xam ne moom mooy Nabou daal di victimiser wu moom ak ay xaritam, ne ki nga xam ne moom mooy Aïssata moo jaxasee ki nga xam ne mooy Nabou ak yaayam, ba noppi jaxase Abdou ak Nabou, de doon jéem a yàq seen diggante, ñu daal di koy sosal. Aïssata nag boobu la daal di dégager responsabilité am, am gàcce lool, xajatul ca koñ ba, fu mu gestu nit ñi di ko xool, ndax audio yooyu nga xam ne moom la doon conseil xale bu jigéen boobu mu enregistré ko muy Nabou. Loolu métti woon ko ba mu mujj mu dem kër nijaayam Mbuur, daal di fay toog, nekk ci boppam, nekk ci ay mbiram. Donte ne foofu sax fa la dëkk, fa la kër baayam ne ca koñ boobu, waaye teewul dafa daal di déménager wu dem Mbuur, kër nijaayam, daal di fay toog. Ki nga xam ne nag moom mooy Nabou woy di ànd ak ñaari xaritam yooyu, muy ki nga xam ne mooy Khadija ak xale bu jigéen boobu nga xam ne mooy ma jigéen. Noonu lañu wéyalee seen nekkin, di dund lu leen neex, seeni waajur mënaluñ leen dara. Nabou daal di të yaayam lool nag, ndeysaan. Yaay ji day jooy rek, daan na julli sax waxtu, daal di tàllal loxo sunu borom, ñaan ko: yow sunu borom, man sa jaam bii bu xeebu bii, maa ngi lay jooytu problème ak jafe-jafe yi nga xam ne am naa ko, muy sama doom bu jigéen bii nga xam ne moo waroon nekk sama wet di ma jàppale, di ànd ak man, di dund ni ma ko bëggee ba am boroom kër. Baayam bàyyil ma ko fi muy kenn sore ci man lool, waaye dafa sànku, dëgër bopp, àndandoo yu bon, nekk ci xale yu góor yi, ne ci réseau bi, ne ci TikTok bi, fu ne lu ne mu dugg ci, mënulu ma ko dara. Maa ngi lay ñaan nga delloo seen ma sama doom ji te nga jubal ma ko, tegal ma ko ci yoon. Fu mu toll loolu lay ñaan boroomam, ay rongañam du fer mukk, muy ñaan rek. Doom ji nga xam ne mooy Nabou moom di gën a ràkkaaju rek. Bi ñu demee ab diir nag la ko Abdou daal di présenté Benn waayam boo xam ne dafa yoroon benn entreprise bu ndaw, benn waaju jàmbaare koo xam ne moom bokkul ak Abdou jikko, waaye dafa jëloon Abdou di ko fay li nga xam ne ay pub mooy ay publicité pour Abdou di ko defal publicité ci li nga xam ne moom lay yëngu, ndax comme Abdou léegi influenceur la. Léegi nag waajooju dafa toogoon nag Abdou un jour, gis Abdou ànd ak xale bu jigéen boobu ñëw ci place bi ñu nekkoon. Waaye moom waa ji bi mu gisee xale bu jigéen boobu nga xam ne mooy Nabou, daf ko bëgg lool, daal di wax Abdou ne ko: "Waa kii sa sœur la wala sa lan la?" Abdou daal di ne ko: "Kii sama copine la." Mu ne ko: "Ah, kon de maa ngi jéggalu." Abdou ne ko: "Ah, garaawul, waxal rek lan moo xew." Mu ne ko: "Dama foogoon sa sœur la sax, dama ko gis rek am ci moom cofeel, xaw ma lan la nag." Abdou ne ko: "Noo amul problème, boo bëggee mën naa la ko paas de." Noonu ki nga xam ne mooy waa ji ne ko: "Déet, loolu ëpp naa def, xanaa bëggoo ko, xanaa am bëggoo ko takk mu nekk sa soxna?" Mu ne ko: "Moo man takkuma, takk guma léegi, te yow grand bu cool nga, grand bu baax nga, loo bëgg rek mën naa ko def." Tàmbalee di wax. Boobu Abdou moo ngi ko bëgg a puus xale bu jigéen bi pour am ci xaalis, ndax Abdou boobu soxlaatul xale bu jigéen boobu nga xam ne mooy Nabou, amul ci moom soxla, foowee na ko ba tas. Léegi nag da ko bëgg a jaay. Waaye nag ndeysaan, malheureusement xale bu jigéen boobu di Nabou nar a dal ci ay loxo yu baax, ndax waa jooju nga xam ne moom mooy grand boobu moo ngi tuddoon Moutala. Moom Moutala moomu nekk benn jeune bu jullite, bu fonk liggéeyam, boo xam ne daal dafa am ambition ci li muy liggéey, di jël ñenn ci influenceur di leen fay pour ñu koy defal publicité pour marque am gën a dox. Loolu la seqoon ak Abdou. Waaye finalement ci Abdou, loxoy Abdou ci la xamee xale bu jigéen bi nga xam ne moom mooy Nabou. Noonu nag la leen Abdou daal di boolee ñoom ñaar, jël numéro xale bu jigéen boobu di Nabou jox ko Mourtala, jël numéro Mourtala jox ko Nabou. Nabou nag moom dafa bañ, dane ko: "Man Abdou, bëgguma nga may booleeg beneen góor, ndax man yow laa bëgg." Abdou ne ko nag: "Sama relation yow amul avenir, dama bëgg su fekkee bëgg nga ñu continuer di dund, waa ji da ngay nekk ak moom." Daal di koy proposer, forcer ko ko. Ki nga xam ne mooy Nabou, ñàkk bopp ak ñàkk fayda tax mu nangu li ko Abdou proposé. Moutala moom jub gi mu jub ak baax gi mu baax moo tax bi Nabou nangoo nekk ak moom, dafa daal di ànd ak moom ci yaayam, waxtaan ak moom. Bi ñu defee ab diir, yaay ji gis qualité yu baax yi ne ci Mourtala, mu daal di nangul li ko Mourtala proposé ngir ñu may ko Nabou mu nekk soxnaam. Nga xam ne ci diir bu gàtt ci la Mourtala daal di ñaan Nabou ñu may ko ko mu nekk soxnaam, ñu daal di marié wu. Waaye Nabou boobu affaire yi ëpp na ko doole, ndax bëggul woon marié wu ak waa ji. Li mu bëggoon mooy xaalisam rek, ndax da doon business ak ki nga xam ne mooy Abdou. Waaye Abdou toujours doo koy xamal ne ko occasion bu rëy la, nekkal ci sëy bi nga ratt waa ji ba mu jeex, bu ko defee ñu taxawal suñu ay projet daal di ciy génn. Nabou accepté loolu. Wante bi mu nekkee ci sëy bi, dafa gis waa ji baax gi mu baax ak jikko yu rafet yi ni ci moom ak yërëm gi mu ko yërëm ak ni mu koy jàppalee. Nabou nag daal di xam ne kii nit ku baax la, te daal toog ci daal dina am avenir, ndax mënul am ko ko gën. Mu daal di décider toog ci sëy bi ba Yàlla def mu am fa benn doom bu jigéen. Donte ne nag moo ngi doon mooy, ndax moo ngi doon gisante ak Abdou ci suuf ci loo xam ne jëkkëram yëgu ko. Noonu nag bi nga xamee ne am na doom ba doom ji am benn at, muy doom bu góor di seenub taaw, feregul ki nga xam ne moom mooy Nabou daal di tàggu borom këram benn jour ne ko dafay dem soirée benn woykat bu siiw, mu ànd fa ak xaritam yi. Borom këram ne ko loolu moom ëpp naa def, xalaatuma ko, maanaam daal di koy gàntal ne ko toogal, ndax yaa ngi am doom bu ndaw boo xam ne dafa toll ci nàmp, nga bëgg ko fee bàyyi dem. Nabou nag daal di mer, daal di fipp wanteeg borom këram ba daal di génn, daal di dem bàyyi fa doom ji. Jamono yoo xam ne liir bi moom yeewu na ba moo ngi jooy jooy métti, borom këram Moutala di ko nax, di ko bambaane, sonn ci lool ndeysaan. Yaay ji moom génn ànd ak xaritam yi dugg ci oto ngir dem ci soirée boobu. Waaye bi ñu demee ci soirée boobu booy wàññeeku, oto bi daal di def accident. Fekk xaritam yi dugguñ ci woon, moom kenn moo ci duggoon ak taximan bi, maanaam taxi la jëloon. Oto bi daal di mbëkk benn bus, def accident. Ki nga xam ne moom mooy Nabou daal di dem li nga xam ne mooy daale coma, maanaam fa saasa lañ ko yóbbu hôpital, mu nekk ci diggante dund ak dee. Waaye noonu mu nekkee ci daale coma bi, yaay ji jaaxle, jëkkër ji jaaxle, ñépp jaaxle ndeysaan. Noonu nag la ko malaakam dee mi, malakal multi, daal di dikkalee.
Ca Yàlla. Kullu nafsin saaixatul mawti, bakkan bu ñam dund dina ñam dee. Dee dikkal na Nabu. Mu nekkoon lu doy waar lool. Fi leen yemale épisode 1 bi, ñu jox leen dig daje épisode 2 bi ci lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam.